Pour nga gis ku comprendre nii, déedéet. Waaw, loolu déjà, loolu problème la quoi. Loolu dafa nekk problème si Ousmane Sonko.
Te loolu dafa da nga Yaakaar, da nga jàpp ne kii la, maanaam frein la par rapport ak dialogue bi wala waxtaan bi ñu woote nii.
ak Pastef. Mais loolu frein la dialogue. Xam nga dialogue, man dialogue bi dafa am leen man mbaa d'abord balaa ñuy dem si concertation bi sax, man dama bëggoon.
Concertation sax lañ
Sama tey dama fi def, dafa am benn vidéo bu ma bëggoon teg fii sax, ma def fi, mais malheureusement dama xaw a réer parce que dama bëgg sëñ Mansour Sy Djamil. Parce que sama WhatsApp moo commencé déconner quoi, sama call bi moo fees. Xam nga sëñ Mansour Sy Djamil, vraiment damay profiter si occasion bi fii nii, xam nga, baalu ko ax.
Sëñ Mansour Sy Djamil.
Waaw, sëñ Mansour Sy Djamil bu Faas bi.
Bu politique.
Waaw, parce que man dama ko attaqué fii ci dialogue bi nga xam Macky Sall defoon na ko fii, muy dialogue bi Macky Sall mujjee def.
Te mu demoon.
Waaw, te mu demoon wax fi aaya bi, te Ousmane Sonko boo seetee barki dem ba aaya bi sëñ Mansour Sy Djamil waxoon, aaya boobu la waxaat. C'est-à-dire, xam nga, yow mënoo accepter une chose seulement si ça t'arrange.
Yow da nga ko attaqué woon ndax Aaye bi mu wax.
Waaw. Non, du aaya bi. Dama ko attaqué woon parce que vision politique am laa doon attaqué. Ndekete moom dafa gis lu ma gisul quoi, lu mu comprendre lu ma comprendre woon. Li ma dal si ñeneen ñi rek moom mu dal si moom. Te pourtant nitu diine la. Te man dama taxaw dal si kawam, attaqué ko, wax ne moom pa bi dafa war a bàyyi politique, nangam nangam. Politiqueul de, mais moom am na grandeur peut-être. Loolu bi mu amee moo def na tekk rek quoi, mais wax na xalaatam, ñoo na taxaw si dialogue bi wax xalaatam en tant que jullit, participer ci affaire yi quoi. Donc man dama koy baalu àq ci baalu àq bi, ah, parce que bokk na si ñi ma war a jéggalu. Man dama ko war a jéggalu.
C'est ça.
Parce que li tax may jéggalu mooy damaa juum, te juum boobu ma juum bokk na si parce que man xeexuma woon pour Sénégal mu jee fii nii. Man attaqué wu ma woon sëñ Mansour Djamil pour moom sa personne, déedéet. Dama ko attaqué woon jàpp ni askanu lëmb ñoo war a libéré wu ci benn esclavage boo xam daf fi nekkoon depuis 60 ans. Te esclavage boobu noonu tey ñii bi ñu ñëwee, ñoom dindi wuñ ko quoi. Am nañ possibilité mais dindi wuñ ko, dañ ko jël ñoom di continuer di use askan wi ñoom.
Mais pour le moment.
Mais bàyyi ma, amul moment, amul moment. Une révolution, c'est une révolution, te ñoo loolu la ñuy waxoon, amul moment. Léegi man mu fekkee ne man dama doon attaqué Macky Sall parce que FMI, Banque mondiale, parce que
France dégage.
Parce que libéré wul homosexualité, parce que France dégage, parce que franc CFA, parce que criminaliser homosexualité, parce que franc CFA nangam, ah, parce que daara yi dañu nekk dañu amuñu subvention, xale yaa ngi yelwaan, parce que yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam lu mën a nekk la, am yoon bu ñu koy defee, parce que réforme libéré wul justice bi. Ousmane Sonko ñëw di def même chose. Man su ma dee nit, dama war a jégalu Macky Sall. Bu fekkee man dama doon taxaw di fëgg sama dënn, di wàcc di xeex, ne damay wax sëñ Mansour Sy Djamil, wax ko loo xam politiquement li mu waxee du yoon, parce que boppam rek lay xalaat. Ma gis ne ñi fi ñëw nii sax moom, ñoom fi ñu taxawoon ñun ci baar bi, ñoom fi ñu ko yóbbu woon ci 4, ñii mënuñu ko sax yóbbu 0,5. Kon man su ma dee gor, may jullit, dama war a jégalu sëñ Mansour Sy Djamil. Te dafa wax benn aaya, dafa waxoon aaya bi quoi. Sama portable moo tax, sama portable moo planqué.
Vidéo bi, waaw.
Waaw, dafa planqué parce que dama bëggoon teg, dama bëggoon ajal, dama bëggoon tegal la vidéo sëñ Mansour Djamil bu ñu collé ak Ousmane Sonko, nga gis ñaari aaya yëpp. Mais malheureusement sama portable moo nangul ñëw ma tegal nga gis différence bi quoi.
Fallait me le partager avant l'émission.
Waaw, xam nga rek, bon, donc juste parce que man j'aimerais bien, xam nga, parce que Sénégalais yi comprendre. Xam nga des fois dina am yoo xamante ni dafa am yoo xam da nga koy wax, mais Sénégalais yi duñ ko comprendre.
Duñu comprendre lan moo
Parce que par parloo moo yóbbu Sénégal ci niveau boo xam ne niveau bu doy waar.
Léegi moom daf ko wax ndax Ousmane Sonko.
Non, c'est-à-dire dama ne moom dafa wax aaya bi. Parce que ça l'arrange maintenant. Xam nga dialogue Macky Sall wootoon, dafa bañoon ne du dem, mais moom instant mi ngi woote dialogue, te même propos yi sëñ aaya bi sëñ Mansour Sy Djamil waxoon la waxoon, te dañoon bañal sëñ Mansour Djamil loolu. Léegi lan moo tax man moo war a mën a la ma doon bañal sëñ Mansour Djamil ma war ko nangul Ousmane Sonko? Lu tax? Rawatina kii sang la sax, kii sëriñ la di, kii doomu sang la.
Bien sûr.
Du dëgg. Kon man gëmoon ni rek Sénégal la ñuy libéré ci dëgg, moo taxoon ma taxaw jàpp ni li libéré Sénégal. Waaye léegi yow lan yaay kan yow ba yow privilège yi nga xam ni dañ ko doon bañal ñeneen ñi, yow ñu war la ko nangul yow? Chaque fois nag foofu laay delloo Sénégal yi, parce que man j'aime bien nag Sénégal yi di dellusiwaat foofu noonu. Loolu dafa am solo. Yooyu c'est très important, dafa am solo. Donc loolu moo tax boobu vraiment loolu parenthèse boo xam bëggoon naa ci wàllu dialogue bi. D'abord balaa dara damay jégalu sëñ Mansour Djamil, te maa ngi def lu ma mën ak sama gars yi di xool. Maa ngi wax sama benn waaju baax sekk ñu xool nu ñuy dem ba gis sëriñ bi.
Pour dem gis
Ma toog jégalu ko, baalu ko àq, ba pare déglu ko, xam ni li ñu naan mag mën naa bàyyi ci réew. À chaque fois da ngay gis ne expérience bi et tout, di ko jégalu baax a baax a baax, parce que man mii ba tey yàgg naa taxaw di wax sëriñ bi nangam nangam. Te wax dëgg Yàlla fi ma ko tegoon du dara lu dul am yaakaar nit ñi buñ ñëwee dinaa am gain de cause ci li ma doon xeex. Mais ñi biñ ñëwee, maanaam la ma doon jotoon am ku sug tuut sax bay ba jant naan bëgguma doomu daa sax, damaa gis sax man doomu daa bu ma lekk man.
Tey jii am nga yaakaar ni opposition bi dinañ dem wuy ci boobu la jël waxtaane réew mi daal, jël Sénégal jiital?
Non, c'est-à-dire xam nga réew mi, man de man Abdou Karim man. Xam nga opposition bi seen décision ñoom, loolu ñoom la concerné. Man xamul lu opposition bi di def, mais man Abdou Karim man tey, man de su doon may Barthélémy Dias wala may Bougane Gueye Dany wala may Pape Djibril Fall wala may Thierno Alassane Sall, bu doon man la, man laay xam nga opposition bi ñoo xam na lu la neex nañ def.
Bu doon man la, dama Ousmane Sonko libéré détenu politique yëpp balaa maa woote dialogue.
Teg ay conditions.
Waaw, moom dafa tegoon ay conditions. Dama naan kon libérer juste détenu politique yi, Assane Diouf bàyyi ko. Lu tax ñu yóbbu ko instruction ci saaga rek? Abdou Nguer lan la def bañ jàpp ko? Ñi ñu arrêté yëpp, garde 80 garde corps kii Barthélémy Dias dañu arrêté, te dara waru ko lu politique, parce que ñoom dañu doon xeex, te ñoom xam nañ ni lépp luy coow politique ci la doon dugg ci biir lool. Vrai ou faux? Man de, bu doon man la, loolu yooyu laa koy exiger.
Période campagne.
Du ma yem si loolu rek de, ne ko nag defal ay réforme fii ak balaa le 28 nii, defal ay réforme. Man de, Abdou Karim, man bu ñu ma woon jox ma, bu fekkee dañu ma bëgg woo si dialogue bi. Yii mooy tax ma dem si dialogue bi. Dialogue bi teel a kañ?
Tey la 2.
Le 2, dialogue bi le 28 la.
Le 28.
Li ci des presque un mois la.
Dans 26.
Un mois. Kon xam nga criminaliser góor jigéen xaj na fi. Man balaa ma dem si dialogue bi, dañoo criminaliser bu ñu criminaliser homosexualité, ma dama dem si dialogue bi.
Loolu ngay
Man dama jàkkaarloo gouvernement di wax ak ñoom, du ma négocier koo xam ne nangul criminaliser homosexualité. Man suñ ma bëggoon woo si dialogue, ma toog, balaa ma faa dem day fekk waxuma dañuy libérer justice sénégalaise, xaj na fi.
Mais loolu tamit est-ce que mënuñu koo tënk ca waxtaan ba?
Dafa réforme. Mais lu tax ñu war ko tënk foofu te ñu waxoon ko ba yàgg? Wala dañuy nekk di tënk ko tënk li ñu tënkoon, ñu tënkaan ko, di ko tënk ko tënki rek, saa bu ñëwee ñu tënkaan ko, di ko tënk ba kañ? Loolu wax nañ ko, loolu dañ ko dépassé, loolu dépassé nañ ko. Dialogue bi leneen la war a nekk. Xam nga dialogue, xam nga dialogue, xam nga yow man.
Concertation bi wala.
Man dama ne, man fekkee dañu bëgg ñun ñu teew si dialogue bi, ñoom nañ criminaliser homosexualité fii ak le 28, xaj na fi.
Ñu waxtaan.
Ñoom nañ def ay réformes, libérer justice bi, xaj na fi. Nañ libérer Abdou Nguer.
Maanaam réforme ya ñu def, concertation ya ñu def, nañ ko jëmmal.
Assane Diouf.
Yóbbu ko ci Assemblée nationale.
Mais Assane, déedéet.
Parce que def nañ ay concertation ci justice ba pare.
Xool, respecté Damay ñëw si d'abord ci Assane Diouf, nañ ko libéré.
Pour réformer ko.
Ay détenu politique la. Ñu waxu chroniqueur yi mu wax ni Ousmane Sonko da leen di effacé, mais qu'il arrête ça, mu bàyyi may ñi seen jàmm. 360 chaînes YouTube yi mu tëj.
Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a gaaw.
Non, ci dialogue bi la ñuy wax, wax ji moom dugal.
Waaw, bien sûr.
360 chaînes YouTube, chaîne YouTube, benn régime musu fee tëj chaîne YouTube. État Sénégal, le ministre n'est pas habilité à xoola à di tëj ay chaîne YouTube.
Bien sûr.
C'est pas de son pouvoir, lui moom amu ko ab. Ma ne ko 360 chaînes YouTube bi na ko tëj. Man de, dialogue bi su ma ci woon, loolu laa balaa may dem damay exiger laa la wax de. Li may exiger pour ma taxaw si dialogue bi laa la wax de, pour ma taxaw fa rek nag, damay exiger yii nii: nañ criminaliser góor jigéen, nañ tëj 360 chaînes yi, ku ci amul règle, ku ci nekkul en règle, nga bañ a jot subvention. Ñu bàyyi la nga dundal sa bopp. Loolu c'est point. Man bu dee dialogue lañ bëgg rek, dañoo bëgg ku toog wax. Abdou Karim, man de sama xalaat loolu, nañ bàyyi Abdou Nguer mu ñibbi këram, deful tous, jotewul ak kenn, deful dara, liberté d'expression fi lañ ko, expression fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Nañ bàyyi Assane Diouf mu ñibbi këram. Lat Diop, bu fekkee ni partie civile bi mënta ñëw, nañ ko libéré, justice kenn du ko jàpp. Na bàyyi détenu politique yi, na bàyyi détenu politique yi. Balaa muy jàpp Farba Ngom, na wax si na def déclaration de patrimoine moom, ba mu wóor ñu ni ñun moom Farba Ngom ëpp ko xaalis moom. Comprendre nga? C'est que yooyu point yii nii, su ko defee, su ko matalee, man maa la dialogue bi kenn moo fa jiitu. Maay dem sax di woo ñi ñi naan nañ leen dem si dialogue bi, maay def campagne dialogue bi man.
Fii ak le 28 nga jàpp loolu yëpp.
Maa la wax li
Bañ def ko. Kon kay bu boobaa lan la ñuy
Mais loolu du problème. Mais fii ak le 28, un mois, mën nañ si def loolu bu dee liggéey rek moo leen tax a jóg.
Mais Karim, lii nii ngay wax nii, nga jàpp ni tamit en tant que Sénégalais, comme li nga wax, Sénégal dañ ko war a pencoo. Dañ ko war a teg ci table, ñu waxtaane ko. En tant que des Sénégalais. Lii nii nga bëgg nii yëpp tey jii, nga jàpp ne bu ñu demee ca dialogue ba, wala yow nga demoon ca dialogue ba, ñu invité la, nga ñëw expliquer lii nii yëpp, ñu daal di koy teg, daal di koy jëfee.
Ok, léegi xam nga man dama bëgg, xam nga sànq dama la ko wax, xam naa ni da nga bëgg ma répété waat ko.
Non, pas nga répété ko sax, dama bëgg nga xam fi may waxee en fait.
Non, mais fi nga waxee dama ko xam, mais li ma wax maanaam loolu dañ ko dépassé ñun. Du xam nga dialogue lan la? Mooy pour am consensus la quoi.
Bien sûr.
Mais ba ñuy jug di ànd, coalition Diomaye moo amoon quoi. Mooy ñu xam dañoo bokk gis-gis, am consensus ci benn point. Taxaw ne dañuy jëlee li fi nekkoon parce que lii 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 yi ma lay wax ni da cee bokkoon. Léegi ñoom bi ñu demee ba toog au pouvoir, lu tax yooyu amul? Te yooyu yu war a mën a nekk la, yooyu c'est pas compliqué. Waxuma leen wàññi leen ceeb de, waxuma wàññil diwlin de, waxuma nañ jox ñëpp salaire, waxuma loolu de. Dama ne texte yi nañ fexe mu mucc ayib, nañ éliminer fonds politique. Mën na nekk loolu mën nañ ko def 2 jours, woote plénière Assemblée nationale, éliminer ko. Loolu du dara. Li ma la nii, c'est très simple. Ñoom am nañ majorité Assemblée nationale. Pour ñu mën a dindi loolu fonds politique, loolu ça leur prend même pas xoola benn journée ñu dindi fonds politique. Benn jour mën nañ ci criminaliser homosexualité. Proposition de loi yaa ngi foofu fees del, ay loi ngi foofu. Ñun sax dugal nañ fa proposition, jox ko ay Thierno Alassane Sall, jox ko ci table président Assemblée nationale. Du dëgg, pour libérer détenus politiques yi, ay Abdou Nguer, ay Assane Diouf, ay ñoom Lat Diop, ay ñun ñëpp. Moom mu d'abord moom mu def déclaration patrimoine moom bu pare.
Déggoo ma de, nga xam ne léegi justice bi ñu mu libéré justice bi, yooyu yëpp mën na nekk yooyu. C'est-à-dire loolu bu ñu maanaam une semaine, 2 semaines, bu ñu xëyee chaque jour nekk assemblée di ci ne ñu régler problème yooyu yëpp, bu dee liggéey moo leen tax a jóg. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Léegi c'est très simple, criminaliser homosexualité moom loolu du problème. Léegi damay xam lu may bañ, man damay bañ, man bugguma man ku ma ñàkkal fayda. Solo ba rafet, jaagar jaagar, lambar lambari, dem ba pale taxaw fa, toog fa toute une journée, ñu toog 4, 3 jours yoo xam ne dañuy toog di wax, di bind loo xamante ne ñun depuis 60 ans loolu Non, mais dañ ko yëg, yow dañ ko doon bind di ko xeex, lii lañ doon xeex di.
duñ ko jëfee.
Yow nga ñëwaat di def même chose. Ousmane Sonko retiré propos mi ay damay jël sama responsabilité justice bi. Xam ne justice moom du moom mooy jël responsable, du moom moom justice bi. Du moom mooy justice. Comprendre nga baax lu expliqué?
Ouais.
Voilà. Lii suñ ko deful, dialogue fu muy amee la mooy dialogue? Dialogue amul, def lu la neex la rek, am sa programme teg ko, ñu woo nit ñi pour wax def li gars li mu doon jiiñ Macky Sall rek. Parce que nag man Abdou Karim, man maa àndoon ak moom xeex, àndoon ak ñoom xeex. Man su ma demee ba ànd ak ñoom xeex un an rek ñu may woo dialogue, mooy loolu, mooy ñoom dañoo échec.
D'accord. Alors ñu wax ci li nga xamante ne moom moo di.